Waaw, ñuy delloo ziar. Waaw, bis bi moom ñu ngi nii rek comme d'habitude rek, ñi koy wax bisu safar. Waaw, safar mooy nekk si wàccaayu 18 jours yi des si Màggal Touba. Waaw, di l'exil du Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Ñun ñii nag ñi ay ndaw nekk si Medina, quartier bu ñuy ay bu ñuy wax Jàppo, rue 29 angle 18. Waaw, nekk diwaan boo xam ne nag yaatu na lool. Waaw, lu ne nag, lu ne mi ngi fi ak jamono bu ne nag ak jeunes yi lu ñuy dund. Mais ñii ay taalibe Sëñ Fallou, yi ay taalibe Cheikh Ibra, ay taalibe Sëñ Touba nekk fi. Waaw, ku ne nekk fi, ay Tijaan, Laayaan, lu ne ngi fi nag. Mais bu safar gi jotee, suñu yaay ñu ngi nii, suñu papa yi ñu ngi nii, suñu rakk yi, suñu mag yi, ñëpp dañuy bokku. Ndax koñ bi moom benn bopp la. Waaw, rue 29 angle 18 moom benn bopp la quoi, kenn mënu ko xaar ñaar. Waaw, ñu nekk safar bi nag, képp bépp jeune bu dëkk si koñ bi ak rue bi, génnee sa wecc def si. Boo amul sax da ngay def sa ñàkk ñëw jàpp si waar bi. Gars yi di safar rek, togg bëgg ko benn ñëpp. Waaw, bëgg si am na ngërëmal Sëñ Touba, Cheikh Ibra ak suñu borom, ndax liggéey gi loolu la laaj.
Asalaamaaleykum waa Dak Médina, ñoo ngi am kontante di am mbégte ci seen teewaay ci bésu safar bi. Waaw, tey nag ñun dañu ànd ak suñu ay doom, ñu ne de safar bi, 18 safar bi, ñoom dañuy feetu di mbégte di def li sëñ bi digle. Ñu siy am contentement, ñuy suñu ay doom, te bu ñu xewlee ñun ñoo si war a jàpp defar ba mu baax. Ñun sëñ Touba la ñu am, sëñ Touba la ñu yaakaar tey subaax ëllëg. Di am mbégte, di am contentement si bés bi. Donc ñoo ngi fii nekk si waañ bi suba ba li démb ba léegi, xale yi jënd nañ seen nag, macha Allah, defar nañ, cotiser seen biir ak bonne volonté yi si jàpp, ñu ñëw jàpp si. Ñun tamit ñu ñëw jàpp si, def si suñuy loxo, suñuy déem ak suñuy daqaar ak li ñu mun ak li ñu munul, parce que ñun sëñ Touba la ñu yaakaar tey, ëllëg ak suba. Donc moo tax lii yëpp ñu bàyyi suñu itte yëpp ñëw nekk fii di defar ba mu baax daal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Barke Sëriñ Touba, barke Sëñ Touba, barke Sëñ Touba. Tey moom dañoo am mbégte ndax samay sëtay def safar, macha Allah. Ñu ngi rey nañu ay nag, berne nañu, def nañu lu ne daal, def nañ ko. Ay xale yu am kafteef, waaw, macha Allah daal, macha Allah. Ñu ngi ñaanal sëñ Muntaga, yàlla na fi yàgg te wér, Mbàkke may ñu gudd fan, may ñu wér. Tey daal dara jeexul, lépp a ngi fi daal.
Delloo ziyaar. Salaamaaleykum mbooloo mi. Waaw, li waral bés bi mooy 18 safar la. Ñun ñëpp ñu bëgg Serigne Touba rek, ba Serigne Touba bi jaral nañu nag lu nekk. Ñu ngi ci laax yi, ñu ngi ci añ yi, ñu ngi ci ndogonal yi, bàyyiwuñu dara. Di jàppale nag suñu njaboot gi. 29 yëpp benn lañu Medina. Léegi ba mu ko defee ñu yeew suñu nag, di ñaan Yàlla bu ñu fi fekkee déwén ñu yeew nag, yeew ay gëléem mu gën a yaatu. Yàlla nañ ko fekkee te tal ko ci bés Serigne Touba bi. Ku ci def ginaar bu déwénee di nga am gëléem, bu neexee Yàlla ak yenent bi. Yàlla nañu ko Yàlla fay, ñu fekk ke ñun ñëpp te tal ko.
Bis bi moom 18 safar la, dañ ne 18 safar ndax Serigne Touba Xaadim Rasool kenn du moom. Sëñ Touba Xaadim Rasool kenn du moom, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën gi mindeef moo jël Serigne Touba Xaadim Rasool yóbbu ko fi Yàlla nekk, ne ko li ma la jox yëpp xeeb naa ko, kañ dem ma wax la wan la Yàlla. Ba mu demee lan la ko wax? Yàlla yërëmal mindeef yi. Mbàkke Bàlla ay sa kenn du moom. Moo waral bis bii, ndax bi mu waxee ak Yàlla dañuy Yàlla yërëmal mbindeef yi. Yàlla ne ko Mbàkke du ma delloo sab ñaan, waaye dinaa la defal loo xam ne bu bis baa muy penc xol bu ma ubbi ma fekk ci Xaadim ma tàbbal ko àjjana. Sëriñ Fallou Galas ne maa moom àjjana maa koy ubbi, kii mooy sëñ Fallou, suñu yaakaaru tey ak ëllëg. Kon Sëriñ Touba Xaadim Rasool bu wootee safar bii, kii di Sëriñ Fallou di doomam, ñu gëm ko lool. Kon loolu moo waral lii nga gis nii suba ba tey, te pareeguñu nag ba bërset la jëm. Safar bii pareeguñu, chaque at dañuy safar. Ren moom mooy suñu septième édition ci safar bi. Fii mooy Médina, rue 29 angle 18. Chaque at dañuy solal photo bi yére, chaque at dañ koy solal yére. Kon kenn du Maam Bamba Xaadim Rasool. Jërëjëfe Serigne Touba Xaadim Rasool.
Salaamaaleykum jëwrin. Waa jëwrin, tey la moo waral bés bi tey?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Bis bi li ko waral, sant Serigne Touba, Serigne Sëñ Bamba ne woon ñu santalee ko suñu borom, moo tax ñu naan 18 safar. Ba mu jotee nag ñu jot si ndigal, moo tax ñu koy def nii.
Wax dëgg Yàlla, boo xoolee 29 kaw ba 29 suuf, rue 22 ba rue 22 bi ba 29 angle Blaise Diagne bi, ñëpp a si jàpp. Ñëpp ku si ne def nga si sa dërëm, sa ñaar dërëm, sa juróomi dërëm, sa fukki dërëm, ñëpp jàpp nañ si. Wax dëgg Yàlla, ñëpp a ngi nii, jeunesse beeg ñëpp a ngi nii, maire yi ngi si biir ñëpp. Lu ñuy def daal di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan li yiw bii ñu si am, Yàlla nañ ko suñu borom boole ñun ñëpp, ba si caméraman beeg yéen tamit seen site bi Yàlla na ko suñu borom yokk ni jumaay Tuuba. Jege leen jëf.
Ñu ngi siyaar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay dolli siyaar ga.
Jëwrin Mouhamed, waa jëwrin Mouhamed, tey la moo waral bés bi tey?
Ah, sant Serigne Touba rek, sant Serigne Touba bu wér. Ndax ñun xam nga rek dañ nekk ay taalibe Serigne Touba, nekk ay ndaw, bëgg a defar suñu avenir. Looloo waral bés si, mais du dara. Bëgg si am ñaan, bëgg si am Yàlla, moo tax ñu moo loolu rek a waral bés si, mais du leneen. Waaw.
Mais bés bi tey dafa mel ni ñu bëri jàpp nañ si de. Yow looy wax waa koñ bi?
Waaw, koñ bi moom amaana koñ bi xamoo xale xamoo mag, ndax ñëpp bokk ndey, ñëpp bokk baay. Booy bu gën a ndaw sax day toog si biir nit ñi, jox mag cër, respecté ay mag. Li bañ ko sasoo dañ toog réunion, génnee benn kaye, gars yi am passif, ku nekk génnee lu waay am, ñu dugg kër yi. Suñu yaay jàpp nañ si, suñuy papa yi jàpp nañ si, suñuy dëkkandoo yi jàpp nañ si, maire waa koñ bi ñëpp jàpp nañ si, suñuy xarit yi nga xam ne ñoom lañ doon fowandool nekk bitim réew jàpp nañ si. Moo tax mu toll nii, moo tax mu gën a yaatu, ñu yeew ay nag, wàccee kaamil, def laax ak lépp. Ñoom Baye Médoune ñi ngi jóge ba Jekko, jàpp nañ si, te suñuy moromu papa lañ, ñëpp jàpp nañ si. Loolu rek laa amoon lu may wax. Médina bi ñëpp, waa Rue 23 ñëpp jàpp nañ si, ñoom yaatu nañ, ñoom Sembo ñu ngi fii toog. Man PT laa dëkk, mais dama ñëw jàppoo, ñu yaatal ma, def ma kon seen doom. Mais dama fi toxu si rek, mais maa ngi mel ni fii laa juddoo, ñu ñëw, waaw, yaatal nañ ma daal. Moo laa amoon lu may wax. Te affaire bi tamit ñi ngi ñaan Yàlla mu doon ay ati ati at, ndax lii dafa neex. Waaw, nga woote ñëpp wuy si la, ñëpp jàpp si, loolu rek dafa neex.